Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk julli, gannaaw bu ñu sante sunu Borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen balooq, di soññ sunu bopp ci ragal Yàlla te di leen ci soññ. Gannaaw loolu, bokk yi, ñu ngi bàyyiloo xel sunu bopp te di leen bàyyiloo xel ci fegu ci sunuy bànneexi bakkan. Lépp ci nun, fu ñu toll ñu ngi jàmbat ay tolof tolof, fàtte xéewal yu bari yi nu Borom bi sotti waxtu wu nekk. Te bari waana tolof tolof yoo xam ne xéewal lay soppeeku ëllëg soo ko dékkoo muñ. Loolu nag, boroom xel mu ñëw dégg te gëm Yàlla te xam xàmme moo koy xam. Bariwaana ñàkk guy jur yiw, bariwaana lor juy far ñaawteef. Sunu Boroom du tooñ benn jaamam. Fa maa rabbuka bi sallaamin lil abid. Sunu Boroom ku maandu la ci àtte te xër ci joxe. Ku mu xañ benn yoon, ñaata yoon la la jox? Su la tegee tawat, ñaata fan la la mayul wér? Ñaata yoon la rafetal jëme ci yow te boobu yaa ngi koy moy? Kon mbokk yi, jot na ci noonu xeex ak sunu bakkan ba not ko, ndax ku not sa bakkan, not say bànneex, te topp say bànneex moo yées ci jullit. Topp say bànneex mooy yóbbeeb jullit fitnay ëllëg. Sunu Borom nee na: fa ammaa man taxee wa aasaral xayaata dunya fa innal jahiima hiyal ma'wa. Ku bew, tànn dunduk àdduna, sàggana dunduk ëllëg, jahiim di sa kër ëllëg. Waaye ku ragal taxawaayam ak boroomam, di ko bàyyi xel, mu teree bakkanam bànneex, aljanna mooy dëkkuwaayam ëllëg. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ku nekk mën ngaa natt sa bopp. Nit kumpaam boppam bokku ca. Ku nekk xam nga sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basiira. Te topp say bànneex mooy topp sa bakkan. Bakkan nag, bokk yi, mooy noon bi yées. Topp bànneex dafay nëbb dëgg. Foo fekk kuy topp bànneexam du ñeme dëgg. Te ku taqoog moom, moom bànneex, teqalikoog moom jafe na. Dara yéesu ko te moo yées lépp. Bokk na ci sabab yi sóob nit ki muy topp bànneexam nag, di toog jataay ñuy topp seeni bànneex, di jaxasoog ñoom. Moo tax jullit dafa war a tànn ay jataayam, ndax ñoo saxoo àndal faw su yàggee seeni jikko ami jeexit ci yow. Bokk na ci sabab yi ba tey, bakkan bu ñu yarut ca waxtu ndaw, jàngaluñu ko, kooku bëgg àdduna, topp bànneexam daf koy yomb. Ku mel noonu su xëyee xëy nekk njiit, ndax moo fa mag, comme ni ñu koy tànnee noonu, nga xam ne rawoo fi àlluwa, gënoo fee jub, waaye yaay njiit ndax yaa fi mag, kooku ci njuumte lay dëkk. Ndax néew xam-xam gu ànd ak topp bànneex ak bëgg àdduna mënuñu am doom ju dul njuumte. Ndax dafay defe ne dafa falu, dafay defe ne buur la, mu jàppe ne kon ñi mu yilif ay dagam lañu, duutuñu ay nawleem. Te gépp fal buy folleku amul mérite ci lislaam. Moo tax sunu Borom saa buy tagg jaamam, ca jikko ja la koy tagge. Yonente yi salawaatullahi alayhim ñoo gën a reyu fal ñépp, waaye sunu Borom du leen ci tagg mukk, ci seeni jikko la leen di tagge. Ndax amul jenn jëf ju nit di jëf ngir méritoo nekk yonent, waaye rafet jikko moom mérite la ndax sa jëfa. Nabiyullah Ayub alayhi salaam, ci muñ la ko Borom bi tagge: inna wajadnaahu saabiran nihmal habdu innahu awaab. Te nihmal habdu tagg wu rëy la ci sunu Borom ci jaamam. Bokk na ci lori topp say bànneex, dafay tax réere njub, di tax a doyadi, di tax a dëddu dëgg. Ku topp say bànneex mu lab loola ci géejug réer, dafa yóbbum xel, di tax doo jëfandikoo sa xam-xam. Moo tax jullit bi war naa moytandiku ñaari mbir: mébét yu bari ci àdduna daf lay fàttaloo àllaaxira, ak topp bànneex dafay dox sa digg ak dëgg. Feebar bu garaaw la ci jullit bi, waaye loolu topp bànneex mi ngi ëppee lor ci bu jaxasoo pas-pas. Li ëpp ci nit ñi, seen pas-pas dañu cay boole seen bànneexi bakkan. Ki ñu gëm, ku ko gëmul, keneen koo gëm ñu woyofalal la ko. Te xamuñu li nga gis ci ki nga gëm lu ñu toll wala lu ko ëpp la keneen gis ci ki mu gëm ba tax gëmul ki nga gëm. Mbokk yi, bànneex feebar, bànneex feebar la, feebar bu yées sax. Lu mu jaxasool yàq yàq ko. Su tàbbee ci boroom xam-xam, daf koy wommat jëme ko ci rëy ak woru ak réer.
Su tàbbee ci ku dëddu àdduna, mu womat ko jëme ko ci njistal ak ndéggtal, duutu bëgg a def lu ëmb nit ñi. Su tàbbee ci àttekat, mu womat ko jëme ko ci bew ak dëkke tooñ ci suy àtte. Jaamukatu Yàlla su sàggane ba bakkanam topploo koy bànneexam, mu womat ko topploo ko ci biddaa ak wuuteeg sunna. Sunu borom mi ngi ne wattandikuloo bu baax a baax topp bànneex, di wax ne: falaa tattabi'ul hawaa an tahdilu. Bu leen topp bànneex ba ngeen di bañ a maandu. Kuy topp bànneex du maandu mukk, nit ku jeng lay doon foo ko fekk. Coow yu bari yi xew même ba ci diine ji du ngëm-ngëm, topp bànneex dong la. Bokk yi, borom bi neen xanaa gisoo ki nga xam ne dafa jàppe yàllaam bànneexam, afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaa. Nee na mu topp bànneexam, topp bakkanam ba fu ko bànneexam xëcc jëme mu jëm fa. Kooku bànneexam lay jaamu. Dafay mujj du araamal li Yàlla araamal, duutu daganal itam li Yàlla daganal. Lu muy bëgg ci bànneexam la koy bëgg, lu muy bañ ci bànneexam la koy bañ. Topp bànneex, bokk yi, dafay lëndëmal leeru xel, di gumbal gisub xol, di dox sa digg ak topp dëgg, di la réeral ba duutoo topp yoon wu jub. Jaam bi su toppee bànneexam duutu xool dara ba gis ca dëgg, lu mu xool bànneexam la cay gis. Kon mbokk yi, ku bëgg noflaayu ëllëg da ngay tere sa bakkan topp bànneex, nga miinal ko muñ, bañ loo ko xemmeem taarub àdduna, nga miinal ko sopp mbaax, tàggat ko ci sawar ci jaamu Yàlla, ba lu mu gis, lu mu xam, lu mu yëg, jaamu Yàlla la cay xemmeem. Kenn ci njabootu Serigne Touba gi, Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu, benn taalibe daf ko nuyu bàyyi ko Mbaakol, muy jàmmanteeg moom. Moom sëriñ bi laaju ko dara, suuf sa la ko laaj: ana seen suuf sa? Ma ngay neex a jullee rek, ndax beeñ bu nooy ba xemme mu ci lu dul sujootal boromam. Ndax moom suuf sa xemme mu cay tool, julli la ci xemmem, ndax xel ma ak xol ba mi ngi cay amee noflaay ci buy jàmm Yàlla boromam. Allazina amanu wa tatmainu xulubuhum bi zikrillah. Borom xel mu ñëw mooy ki wommat bakkanam mu topp ci gannaaw, mu di ko jaarloo fi mu bëgg, te mu bañ koo jiital di topp ci gannaaw, ndax sa bakkan lépp ci li muy bànneexoo daf lay lor yow, du sa njariñ. Soo ubbilee sa bakkan bunti bànneex, tëjal nga ko bunti tawfeex, ubbil nga ko bunti gàcca, ubbil nga ko bunti lor. Néew na topp bànneex jur aw yiw, te bàkkaar bu diis boo fi dégg topp bànneex nga ci biir. Moo tax bànneex bu àdduna jërul xëccoo, ndax dafa boole néew ak gàtt ci soo ko màndaxee ci bànneexi alaaxira. Bànneex dafa taxoo bakkanu doomu aadama. Njàmbaar gu ànd ak muñ moo lay taqaleeg moom, mooy sabab kañaan ak rëy ci nit ki, te ñaari jikko yooyu di rëy ak kañaan ñoo doon jikko Iblis. Iblis sunu borom daf koo digal mu sujootal Sayyiduna Aadama alayhi salaam, mu boole rëy koo def ak añaane ko daraja ja, te lépp mi ngi ko teg ci topp bànneex. Suñu seetloo itam ba tey, teqalikoo ak wuute ak xëccoo gu bari gi waral pénc yu bari yu wuute ci diine ji, lu ci bari topp bànneex dong la. Ndax ñu bokk benn pas-pas, bokk benn bëgg-bëgg ak jublu, suñu mënula déggoo, topp bànneex ko waral. Dem na bàgg ci lenn ci taalibe yi ak lenn ci sëriñ si, su ci sëriñ su ci bari booyal seeni taalibe, bàyyi leen ñu topp seeni bànneex te ñu yilif leen, moo leen gënal wax leen dëgg di tàggoog ñoom. Ndax ñu ci bari li ñu gëm mooy soo waxee taalibe bi dëgg mu bàyyi la, bu la bàyyee itam du la wàññi dara, Yàllaa fi nekk. Kon boobu ànd am na lu ci lënt, te ànd bu ñuy laaj yomal xiyam lënt waru ca am, te lënt yi bari na. Lenn ci taalibe yi itam li ñu gëm mooy ne sëb sëriñ defe nañu ne boo fexee ba sa sëriñ bi bég, Yàlla bég na, lépp baax na. Te doomu aadama mën naa bég ci luy merloo borom bi, te moo ci ëpp. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taaxata li maxluuqin fii mahsiyatil xaaliqi. Bul topp ku ñu bind ci mooy aji bind ji. Doomu aadama dafay mer di giif, kuy mer di giif da bànneexam yombul, loo ko defal mu def ko bor bu waxtu woo dellusee. Kooku kuy topp bànneexam la. Def yitte ci not say bànneex jihaad la ci jihaad yi, ndax amul bunt bu seytaane mën a jaar doomu aadama ba yàqal ko bu dul buntu bànneex. Jàngoroy bànneex saafaraam mooy wuuteeg sa bakkan, fu la sa bakkan xëcc jëme wan ko gannaaw, jëmal fa ras, ak di fàttaliku nag sa mujj. Topp bànneex, bokk yi, mooy ñàkk bàyyi xel ci ëllëg. Doomu aadama bu dul xalaatu mujjam, topp bànneexam du ko yomb. Dafa am ñeenti mbir di ñeenti xew-xew yu nuy xaar ñun doomu aadama yépp. Suñu ko doon bàyyi xel, du ñu topp suñuy bànneex, du ñu topp suñu bakkan itam. Te mooy 3 fan ci biir bàmmeel, ak 7 fan ya, ak 40 guddi ya, ak 4 weer ya, ak 10 fan. Bokk yi, ñeenti mbir yi mat naa xalaat, mat naa bàyyi xel.
Doomu aadama su defee 3 fan ci biir bàmmeel, mooy fi muy feese dell bàmmeel bi. Léeg-léeg nga gis ku ñu suul, boo fa jaaree 3 fan nga gis bàmmeel xaw a yokk, yaram waa fees dell bàmmeel ba. Moo tax am ñoo xam ne bu fi seen mbokk jógee nga gis ñu ne dañ koy saraxal 3 fan, mën naa am foofu lañ ko jëlee. Su ca defee 7 fan, yaram wa tàmbali naa yàqu, tàmbali naa tàggalikoo ak yax ya. Moo tax it am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy saraxal seen mbokk bu bis ba dellu seen 7 fan yi. Su defee 40 guddi ci biir bàmmeel, mooy sax yi lekk nañu yaram yi ba mu des yax yi. Nga dégg léeg-léeg itam ku ne diw bi mu faatoo tey la 40 guddi yi, dañ koy ñaanalaat, mën naa am foofu lañ ko toxalee. Waaye su fa defee 4 weer ak 10 fan, mooy li jigéen di tënji borom këram. Foofu nag yax yi seey na, delluwaat na ci suuf di suuf. Foofu benn yax rek moo fa des, mooy bi suuf du lekk, moom la ñuy dekkal ci doomu aadama. Mbokk yi, xalaat lii jar na bañ a lekk ba suur, jar na ba bañ a naan ba màndi, jar na bañ a nelaw guddi ba mu jeex ngir di ko xalaat. Te nag mu ngi ci sunu kanam, te kenn du ci jaas, ñépp a ciy jaar incha Allah. Kon jar na muñ say bànneex wan ko gannaaw. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin.